Ma gis mu def nii.
Waaw, beneen bi mu def nii ne aawa yaay la nekkal.
Démb mu def nii xale yi daal doo xam.
Mu ngi noonu. Am na nag ku ñu ko doon jiiñ tamit, keneen koo xam ne bokkul sax ak Griff Diouf, mais dañ doon wax xaritu benn mbër bu siiw la, ma nga nekk fële ca Europe. Bañ jël turam tagee woon ko ci TikTok bi, ñëpp dem ci TikTok am di xool xale bu góor boobu. Ne kooku bi mu fi nekkee nekkoon Ouest Foire jamono jooju, ñoom ñaar ñoo doon nekk. Kooku tamit beneen mbir la à suivre la, te moom it turam M la commencé. Ñu ngi doon topp ci li nga xam ne mooy dossier boobu, mais dossier boobu danañ ko gën a topp ngir mën a xool fu mu daal di mujjee.
Waaw.
Waaye liñ ciy ñaan rek mujj bu rafet mooy Yàlla may ko ci borom kër, parce que nag tollu ci sëy daal di dem sëy, moromam yëpp gi ngi sëyi.
Amin waay. Waaw.
Ñu ñaan Yàlla may ko rek, parce que kooku ku la bëgg ba indi la teraanga boobu, xëy na jabar moo ci daal di topp. Loolu la ñuy daal di ñaan Yàlla.
Waaw.
Bu ñu génnee ci page ki nga xam ne moom mooy Griff Diouf, parce que leeral la woon ndax polémique bi dafa xawoon bëri, moo taxoon ñu daal di koy indi ginnaaw moom bi mu ko daal di defee.
Waaw. Bëri, waaw.
Leneen li nga xam ne moo ci topp rek bokk na ci démb xew mu neex boo xam ne xew bu simple la, xew bu dal. Ñoom de ñi ngi wane ni ba tey seen demu wayjur xëy na des na ci ñoom, moo tax ay mbumbaay ak yenn rumbaay yi nekkuñu ci woon, mais nag nekkoon nañ seen biir famille démb def yëfinu koo xam ne da nga nekk ci sa biir famille.
Bokk.
Mu nekk Mouhamed Seck, nekk mag ci Wally. Moom nag liñ koy gis sax bëriwul, moom Mouhamed très rarement ngay dégg, xëy na turam mooy ëpp sax li ngay dégg nga gis jëmmam, ndax Seydina Aliou la ñuy gën a gis ak Babacar parfois.
Bëriwul, waaw. Waaw.
Démb nag bi mu ngéntee doomam, dafa tuddeewaat boppam doom ji.
Ndeysaan.
Ci nu mu ko tuddee mooy sangu-sang yi la ko tuddeewaat, mu nekk Mouhamed. Kon jàngat boobu la ñuy ñëw balaa ñuy ñëw ci biir famille bi, mooy et que tey jii nii wanewaat nañ seen papa li mu doon wax, dëgguwaat nañ ci seen waajur bu góor li mu doon wax, moom Thione Ballago Seck li mu doon wax chaque jour ne dafa bëgg Rasulullah ba doom ju mu am rek dëppee na ko waa kër yenent bi.
Maam xam. Wallaay ndeysaan.
Tey nga gis doomam jëlaat li nga xam ne moom mooy sëtam tuddeewaat ko Rasulullah, mu nekkaat Mouhamed, ñaari Mouhamed ci biir kër gi.
Macha allah, loolu kay duñu am lu dul di ci rafet, di ko rafetlu, parce que tey jii Papa Thione ak Jaaga dañ leen a war a sant di leen gërëm. Dañoo nekk ay parents yoo xam ne dañoo yar seeni doom, dañoo éduquer seeni doom, macha allah. Man de ki ngay wax nii sax xaw ma ko.
Mouhamed Seck tur bi rek ngay dégg.
Mouhamed moom nga sax xaw ma ko, tur bi rek laay dégg, xaw ma ko. Aline daal ak Waly peut-être laa ci xam ak xale yu jigéen. Mais vraiment def nañ ci seeni doom daal loo xamante ne fa ñu tëdd, wax dëgg Yàlla, ah, seen xel dal na de. Parce que tam seeni doom yaru nañ de. Même ba seeni waajur di dund, xale yi dañoo yaru. Seen yi waajur wane ginnaaw, macha allah, ñu gën a am yar, gën a am teggin. Tey jii mu def lu rafet loo xam ne comme ni ko papa ji doon waxee, lu ma am rek yonent bi laa ko tuddee ak ay waa këram. Papa Thione doomam yépp boo seetee loolu la.
Bintu Rasul, Aïcha Rasul.
Bintu Rasool, ah waaw, yooyu rek.
Waaw, Waly nag surnom la rek, mais tuddul sax Waly, mu ngi noonu.
Waaw, tudd ko. Waaw, seeni tur daal moom wax dëgg Yàlla, macha allah.
Saxaaba yi ñu am Seydina Aliou, Babacar.
Tey jii waaw, seeni doomam ñëw tamit même chose, am doom te tuddee ko ku sell ki, defut lu dul doon baayam.
Sangu-sang yi.
Sangu-sang yi. Tànk ba baayam jël moom xam naa ne foofu lañ bëgg a jël. Te loolu moo baax. Sa baay bu fi bàyyee woy bu rafet dangay rafetal. Kenn du la jox puso nga mujjee puso ba mu réer.
Dëgg la.
Ku ko def di nga am xas. Seen baay bàyyi na fi lu rafet. Seen yaay bàyyi fi lu rafet. Ñu leen di jooy ba tey te noppeeguñu. Wax dëgg Yàlla, xale yi ñëw topp ci tànk yooyu. Macha allah. Amul dara lu ñuy def lu rafetal.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla.
Am na solo ci jàngat bi nga xam ne tur bi daal dina koy def, waaye beneen bi ñu ci jàngat itam mooy tey jaaga dem na.
Waaw.
Jaaga bi mu demee, avant jaaga di dem sax muumi moo njëkk a dem. Muumi dem, jaaga dem, te muumi gisoon nañ ne ñoom moo nekkoon seen yaay, li Wally Seck doon wax yaay suñu yaay muumi Gueye Dani moo nekkoon seen yaay ñoom ñëpp. Gannaaw loolu tey keneen la ñu gis mu daal di ñëw taxaw, mu nekk Bintu Rasul.
Dëgg la.
Bintu nag tey ñu gis ni mu uufee ay rakkam, ñëw taxawaayu jaaga ci seen biir. Fan yële Wally am na concert bu mu fi doon def, ñu gis Bintu déplacé wu ñëw foofu ngir dooleel rakkam, parce que xam na ni nag même bu fekkee Wally ngi dëgërlu, mu ngi def lu mu mën, mais am na lu manqué ci moom, mu ñëw di jéem a mottali loolu.
C'est vrai.
Tey ñu gisaa ko ci xew bi, ñëwaat na taxawaayu jaaga ba tey ay bàjjanam taxaw gërëm ko gërëm goo xam ne amut àpp ngir ni mu def ci biir kër gi.
Macha allah, dañ koy rafetlu rek parce que tey jii bu dee taaw bu jigéen nga nekk ci kër, bu sa yaay génnee àddina, yow yaay uuf njaboot gi. Bu dee taaw bu góor nga nekk ci kër, bu sa baay génnee àddina, yow yaay uuf njaboot gi. Mais tey jii Yàlla dafa def mooy li ma la wax rek ci yar bi. Parce que tey jii yaay génn na fi àddina bàyyi mag ak ay rakkam, ñu def naka sudul noonu. Téewul rakk yi téye bu baax, téewul doomam yi téye bu baax, ba nga xam ne seen yaay fa mu tëdd xel ma du dal.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Kon tey jii lii nii moom bu ko defee dafa def la ko war. Tey jii moom mi moo nekkoon seen mag, ndéem si Yàlla si Yàlla jëlee na ko fi. Tey jii Bintu moo fi nekk seen mag. Tey jii muy ngénte mu ñëw taxaw taxawaayu yaay. Mais c'est bien. Mbokk ndeye koy jur. Tey jii boo xewlee gëstu gis say mbokk da ngay gën a kontaan, gën a am dëgër laay. Tey boo xewlee gis ci ay jàmbur kese, ana say mbokk, gisoo kenn, war nga tiit ci sa bopp.
Dëgg la.
Parce que tey ji munoo ba say mbokk dem di ànd ak ay jàmbur. Ku xewle boo sañoon boo gëstoo say mbokk ngay gis.
Dëgg la.
Ñu taxaw la. Mais kii li mu def nii dafa rafet. Moom Bintu.
Jàngat la ci ñi nga xam ne tey seeni rakk la ñu nekkal, seeni wayjur génn àdduna, ngir ñu war a taxawaat samp nag ci biir kër gi, même bu fekkee Aïcha mu ngi ci biir kër gi, ndax Aïcha xale la ba tey, ndax Aïcha moom xam nga ne bañ na ko Waali sax la ñuy wax mooy papaam. Kon kooku xale la. Bintu ni mu taxawee tey, ñun dañ ciy génn tuuti ci cadre Bintu, ñëw ci cadre société bi. Tey da ngay gis ñoo xam ne seeni wayjur dafay génn àdduna, ñu beddi seeni rakk dem toog jàpp seen ñaamur, wala sax kër ga dootuñu fa tax jaarati, wala ñu am doxalin boo xam ne dañ koy doxalanteeg seeni rakk, mu nekk doxalin bu ñaaw. Tey nga gis kii ni mu doxalee ak ay rakkam, est-ce que baaxul ñuy jàngat parfois ci ñoom ni ñuy defee?
Waaw, bien sûr baax na ci ñoom, parce que lu baax ku ko gis da nga koy roy. Tey bari na fi ma ne la parents yoo xam ne génn nañu àdduna, mais fa ñu tëdd, seen xel dalut, tàlli wuñu, seen fit yaa nga naan rëf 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 rëf, ndax coow guddi coow bëccëg seen njaboot li ñu nekkee fii. Gis nañ fi ñu bokk ndey ak baay yoo xam ne sax ñu ngi demante police, di demante tribunal, ana seeni waajur génn nañ àddina.
Dëgg la.
Te pourtant loolu dafa metti.
Démb rek ci cas bi ñu def ki nga xam ne waajuram magam bu góor moo ko jàpp dóor ba mu ñàkk doomam.
Gis nañ ko fi. Ma ne la am na ñoo xam ne seeni waajur dañuy dund ci seeni kanam la ñuy defee yi ñuy def, di demante ay police. Sa yaay jaaxle, ngeen teg seen yaay stress, teg ko feebar, teg seen papa métitu xol. Ndaxte kenn bëggut a am ay doom te jiboowuñ.
Dëgg la.
Loolu moom kenn bëgg ko. Wax dëgg Yàlla, waajur bu sañoon say doom da ngay toog ñuy kex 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 di reetaan, di bokk ndey ak baay.
Est-ce que loolu fan la jógee la yaa nag?
Complice.
Lan mooy indi loolu?
Waaw.
Mag ak rakk yoo xam ne dañuy rayante.
Dañuy rayante, loolu li koy indi bari na. Des fois mën na nekk ci éducation bi ca commencement ba.
Waaw, est-ce que du foofu nag ca ndorteel ba?
Commencement ba des fois mën na nekk loolu. Nga bàyyi say doom ñuy rayante guddi ak bëccëg, suba ngoon, ñu continuer noonu ba màgg. Des fois da koy nekk. Des fois nag yëfi xale dina leen jàpp, ñuy rayante guddi ak bëccëg, suba ngoon, mais bu ñu màggee dañuy bàyyi, dañuy sax rusante, kenn du xoolati moromam. Loolu mën na nekk. Des fois jalousie da koy indi.
Jalousie.
Jalousie da koy indi. Tey mën nga nekk ci benn famille, ngeen nekk 10 personnes, sa yaay jur 10 doom, kenn la ci Yàlla di teral. Ñëpp a koy complot di ko sot. Bu génnee ñu ngi koy jëw, ñu ngi koy fexeel, ñu ngi koy liggéey, ñu ngi koy yóbbu ci ay sëriñ. Bu dee cinq personnes la ci Yàlla teral tamit, ña sa des noonu la ñuy def. Yooyu yëpp da koy indi, jalousie da koy indi. Des fois soxor da koy andi. Nga soxoree ni rek te defu la dara.
Dëgg la.
Wala sax amul dara, yow amoo dara, mais danga ko soxoree. Ngeen bokk ndey ak baay, ngeen soxorante. Bu kii amee lii yow nga mer, kii am lii nga mer, kii ñu woo ko bërëbu liggéeyukaay nga mer, nga ne man lañ waroon a woo, parce que man maa jàng, man maa am ay diplôme. Mais jàng nga ba am say diplôme, mais amoo wër, peut-être sens nga amagul wala sa wërsëg nekku fa.
Dëgg la.
Tey pour man koo bokkal ndey ak baay, bu ñu ko woowee mel na ni woo nañ la, danga ci war a kontaan di ko ñaanal. Mais munoo jàpp di gor ay tànkam, bu ñu waxee nga dem ci sëriñ def ko lii, yàqal ma ko. Da ngay gis ku liggéey ku mu bokkal ndey ak baay ba mu tëdd feebar ay at jógul.
Dëgg la, dégg naa dëgg.
Lan la lan la lan la lan la, feebar bi yàgg na, feebar bi yàgg na, boo jeexee ba ci biir famille bi ko liggéey nga foofu ca kër ga toog. Bu sañoon tey mu faatu, te bu faatu woon mooy njëkk a yuuxu woo waa koñ ba, dem ca baas ba di séddale ay laax. Dañoo dem ba jamono joo xam ne mbokku léegi dañ naan comme néegu lu yaas rek. Boo xëyee fëggatu rek dem sa yoon, bokkoo kenn dara. Buñ demee ba jamono toolu foofu, kon nga xam ne jikkoy changé na. Soxor gi ci réew mi bari na.
Waaye ñoom de dalu leen.
Dalu leen, dalu leen. Déggoo ma ne la ñii seen yaay ak seen papa fu mu tëdd tàlli na. Ma ngay gën a ñaanal seeni doom. Am na parents yoo xam ne tey fa ñu tëdd seen bàmmeel baa ngay yëngu. Ndax tellement coow li seen doom nekkee ci réew mi, xuloo, xeex, yóbbante ba bañante. Tey am na ñoo xam ne boo ne leen kuy sa noon, ñu ne la ki ma bokkal ndey ak baay. Lu ndax foo ko teg, du la wax fu mu ko teg. Xam nga lu mu lay wax? Xanaa am bàyyi ay mbokkam, xanaa Yàlla may ko xoolu ay mbokkam, xanaa Yàlla may ko, fekk ne du loolu. Yàlla may na ko, mais yéen ci boppam yéen a soxoree li ko Yàlla may, gëmu leen Yàlla.
Dëgg la.
Ngeen beddi seen bopp, di gor ay tànkam. Des fois tamit nit nekk ci famille, Yàlla teg ko fa loxo moom dong, mu beew. Mu beew, fàtte na ñi mu bokkal. Buñ ne la layaa mi yéen a bokk ndey ak baay, nga ne ma yow bàyyil ma kooku. Xam ne dafa yàq àddinaam, yaa ngi koy yàq, yaa ngi koy yàq. Te yow lii la lii nga am nii tey, Yàlla mënoon na la bàyyi dem jox ko layaa.
Dëgg la.
Dégg nga? Mais Yàlla dafay xool di natt, xaaral ma dem jox kenn ci famille bi benn affaire, xool nu muy réagir. Mais gis nga ko, buñ la ko joxee nga beew di wanewu, di dem ci xew bés yu mag yi, yaa ngi baatare. Tey kuy tudd yow lay tuddee, xam nga. Tey ku xew la dara yow la koy ndayale, ku xew la dara yow lay lii, nga foog ne yaa téegal gay daga. Un jour viendra nga ñàkk.
Yàlla ay mbiram dafa garaaw de, un jour viendra nga feebar ba sonn. Ña nga doon xeeb.
Li ñuy wax Mayewul dafa abale.
Peut-être ñoo lay dimbale.
Dafa abale, mayewul.
Mayewul, dafa abale. Te ku ko neex la koy jox. Dalay abal ba doyal ne ko doo ña dem jox ko keneen. Tey ji un jour viendra yow nga yow mi mënoon mënatoo, nga dem ba feebar mënatoo dara. E ña nga beddi woon faalee too leen dem ci jàmbur yi di leen dimbale. Ñooñu boo moytul ñoo lay dimbale yow.
Te ko wàcc sa ànd.
Ànd boo dem fekk fa borom.
Mu ni déj toog.
Waaw, nañu defaraat toogaay yi ci biir kër yi. Yaay yi tamit lu ñu mën ci njaboot gi nañ ci def.
Nañ ko góorgóor surtout ñoom.
Nañ ko góorgóorlu.
Parce que nag Léa, am na way jur yoo xam ne ñooy liggéey li seen njaboot mel. Ñoom ñooy féewalante say doom. Gën a lënte leen ndax kii moo mel nii, kii moo mel nii. Ku nekk nag dem, ñii di sentir frustration, ñii di wane sama yaay de moom kii la gën a bëgg. Da nga koy dégg ci famille bi, man sama yaay kii la gën a bëgg.
Da nga koy
Loolu muy indi parfois haine ci biir kër.
Waaw, mais man loolu gëwuma ko sax, parce que yaay mënoo jur ay doom yëpp ba pare di bëgg kii wala ngay bañ kee.
Dafa am ñeeri bëgg xaalis nag.
Déedéet, peut-être xale yi dañuy am ay jikko. Yow jikko kenn peut-être yow moom moo lay gënal, mais du question bëgg, parce que ku jur sa doom yar ko ba mu màgg bëgg nga ko. Bañoo ko. Peut-être jikko ak comportement, te tey des fois tamit nga jur ay doom mais ñëpp duñu yem. Yow li nga bëgg ñëpp duñu la ko yemal. Peut-être yow li nga bëgg, kenn moo ko ciy mel wala ñaar. Léegi nag kooku ngay gën a xëy na di waxal, di am looy def ak moom, ñu ne moom nga gën a bëgg. Fekk ne yow or que ne yow sa yaay jikko ba mu bëgg da nga koo amul te soppi na la ba sonn.
Waaw, mais est-ce que jikko rek la? Parce que nag léeg-léeg nga gis koo xam ne dina am jikko bu baax, dina am, mais xëy na am amam moo dul demee noonu, Wala xëy na dafa réservé wu, wala am na koo xam ne mooy ruumandaat kër gi di dugg ci yaay di wax li yaay ji jël ko aj ko ca kaw.
Demee noonu, dëgg.
Parfois loolu dafay am, mais du Parfois du jikko moo tax rek nit yaa way ju daal di def am benn distance, mais alal tamit da ciy joué.
Parfois day am. Alal da ciy jouer, parce que tamit des fois tamit yaay sa doom dina am ci koo xam ne peut-être moom la Yàlla teg loxo. Nga jël ko aj ko ca kaw. Bu naajee añ nga ne bu kenn yekk te ñëwul. Wala sax ngeen ne may leen ko, defaral leen ko bool bu baax. Léegi ka nga xam ne amul moom bu génnee kenn du ko may añ. Wala kenn du ko xaar. Des fois parents yi dañuy gën a lante. Yaay yi dañ koy def, mais papa yi tam dañ koy def.
Mais ci yaay la gën a bëree nag.
Waaw, yaay yi dañ koy def, papa yi dañ koy def. Yaa ngi dégg, parce que alal léegi dafa nekk foo xamante ne dafa dem ba dafa bëgg a mën dëgg ci réew mi, dafa bëgg a mën dëgg, te nag dëgg mooy mujj. Tey mënoo jël say doom, Yàlla dimbale kii dimbalewul ñeneen ñi, nga jël kam dimbale di ko gënale. Au contraire, da nga war a jël say doom boole leen. Ne diw bam ne la ah, nga ne ko kii yéen a bokk ndey ak baay, jàppale ko. Tey da ngay gis ñoo xamante ne sax lu ñu am dañuy dem bokk ko ak seeni kii te amaguñu dara.
Dëgg la.
Mais ñu da ngay xam ne ñii bu ñu amee tey dañuy continuer di def dimbalante seen biir. Yow yaay da ngay xam ne lii bu ma lii ma gis nii dina ma neex bu gënee jëm kanam. Bu xale yi màggee dinaa gën a noppalu. Parce que ñu ngi dimbalante te amaguñu dara.
Dëgg la.
Mais yaay bu ne loolu ngay ñaan. Mais bul féewale say doom. Kii bu amee kee amul, nee ko jàppaleel kii, sa mag la wala sa rakk la. Te yéen a bokk, boo ko jàppalewul jàmbur yi duñ ko jàppale. Nga teel a def ci seen bopp ne yéen a bokk, yéen a war a jàppalante, parce que ëllëg yow da ngay dem bàyyi leen fi. Ñoom ñooy tuddee te ay doom, ñoom ñooy taxawalante. Bu dee jigéen la, ñu góor ñi ñoo koy maye. Bu dee góor la, ku jigéen ki moo leen di wàcceel jabar. Il faut nga wax ko balaa ay jàmbur di ñëw, d'abord say mbokk ba pare.
Dëgg la.
Ñi nga bokkal ba pare.
Mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax. Astou Gueye, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Omar Sy, yow it kontaan nañ ci yow bu baax, ñu ngi lay ziar. Di wax ne rek am na beneen mbir boo xam tamit feeñ na ci xew mi, mooy soxna su baax. Xëy na moom moo mujj ñëw ci kër gi boobu ba léegi soxna Aydara la ñuy dégg, mais démb xëy na première fois xew ñu daal di koy gërëm ci biir kër gi, mu nekk xale, nekk Khadija bu Awa Baba Thiam. Moom it taxawaayam ñu gis ni taxawaay bu rafet la ci biir kër gi.
Ah, macha Allah, xam nga nekk xale moom du la teree am jom. Tey boo demee ba sëyi kër gu mag, li ma la waxoon keroog rek, boo ñëwee fekk kër ga sax nag jiboowuñ. Yow jeeg bi mën nga leen a jibole ñoom ñëpp ñu nekk ci jàmm. Mais bu dee da nga ñëw tamit fekk kër gi jiboo, yow gën a la yokk affaire yi. Mais bul ñëw di féewale. Mais comme que moom xale la, mi ngi doog a ñëw. Peut-être yàgg na yàggagul, parce que at yi dañoo gaaw ba si gaaw. Mais macha Allah, parce que jeeg nag sëy na ci kër 10 ans te kenn gërëmu ko.
Dëgg la.
Defu fa luñ koy gërëmee. Yow nga nekk xale ñëw sëy un an wala 2 ans ñu lay gërëm, kon macha Allah. Dañ koy wax mu gën a jàpp te gën a góorgóorlu.
Gën a góorgóorlu.
Waaw, noonu la.
Rawatina jamono ji nga xam ni borom këram soxla na yaay. Gisul yaay. Ñii ci kër ga tamit ay xale yu ndaw lañ, mën nañ ne Babacar màgg na mais moo gën a ndaw ci kër gi. Soxla na tamit koo xam ne mag la buy waxtaan moom comme moom ni mu ko doon defee. Ñoom ñaar tey, ñoom ñaari soxna yi, bu fekkee ne ñu ngi leen di gërëm sax, lan moo gën a war a mën a nekk seen Pastef ci biir kër gi?
Ah, bien sûr, dañuy taxaw taxawaayu yaay rek. Xam nga góor moom déjà bis boo demee ba am jabar rek, même bu dee sa yaay day dund sax, sa soxna moom dafa war a toogeeg yow toogaayu yaay. Parce que dangaa bàyyi sa yaay, bàyyi say mag yu jigéen, bàyyi ñëpp ñëw nekk ak moom. Kon yow toogaayu yaay nga war a toogee. Yow jabar, même bu dee jigéen tamit même chose bu fekki jee góor. Waaw, toogaayu yaay nga xam ne même yaay moom dara mënu koo remplacer.
Ci àdduna déedéet.
Waaw, mais dina am loo xamante ne di nga ko wàññi ci moom. Parce que tey jii bu dee dangaa bàyyi sa jëkkër mu ne yàcc ne yesa, toppatoo ko, lijjanti woo ko, faale woo ko. Xooloo bu wéetee lan la, xooloo buy xalaat lan la.
Nga bàyyi ko, day gën a nekk, du mës a fàtte yaayam. Da koy xalaat, di ko misère, te loolu mën na dem ba indil ko problème. Mais boo ko fekkee mu wéet, nga toog di waxtaan moom, di ko delloo si waat, loolu yaa ngi toog palaasu yaay. Parce que nag ñun ñii ñëpp ay yaay lañ, buñ gisee suñu doom toog kal mu wéet, dañ lay woon ne la lan la tayoo tey gisuma la nga lii. Xam nga indiwaat la. Waaw, noonu la rek, noonu la soxna di nekkee ak boroom këram.
Conseillère spécial en jéeg ji jéeg ji jël leen conseil.
Waaw.
Layaa lim leen wax noonu la, teg leen fa tànk fa ngeen teg tànk foofu baax na. Ñi nga Omar Si waxee, nee na Khadija xale la, waaye fa mu teg tànkam baax na. Nañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla daal di koy gën a sàmm, gën ko dooleel. Ndaxte nag nga dem sa woy, sa goro bu jigéen dem, sa goro bu góor dem, magu jëkkër dem, mais teewul tey bàjjeni ci kër gi ñu ngi sentir sa présence ci biir kër gi, muy yow, muy Bintu, muy soxna, yéen ñëpp rek ñu leen di ñoom ñu leen di tagg ba di leen xam ne seen xol sedd na, soxla wuñ ñuy ñëw ci kër gi parce que yéen a ngi gérer kër gi. Loolu rek yaakaar naa jigéen bu ne loolu lay day fan yii moom yaakaar naa ne soxna yi ñu fi amagum yëpp ci ay xew moom ay gërëm rek la ñuy dégg ci ñoom, gisaguñ ko ci kuñ ci xasagum. Beneen mbir boo xam dañuy des ci kër googu nag ba tey, ndaxte daf ci am koo xam ne xëy na ñëpp seen tur siiw na, waaye moom la Yàlla def muy biddeewu kër ga, mu nekk Wally Ballago Seck. Fan yi nag polémique bi bëri woon na, moo xam ci digganteem ak soxna Aïdara la niñ ci doon wax, moo xam xëy na yenn détails yi boo ci amul information bu fiable doo ci dugg. Beneen bi moo nekk trophée bi nga xam ni xëy na ñàkk na ko, mooy trophée Trace Award bi mu waroon am. Mais nag trophée boobu dafa jur après ay wax yu baree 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 bare, mooy que Wally Seck tey dafa war a xoolaat li nga xam ne mooy entourage am, parce que dañu jàpp ni entourage am moo tax xëy na yenn trophée yu bëri Wally mënagu ci egg, parce que ñi muy àndal ñëpp dañu bëgg, dañu jàpp ne ñii turam la ñuy wut ci moom, ñii intérêt la ñuy àndeek moom, ñii dañuy ànd ak moom rek ngir ànd ak moom.
C'est vrai, xam nga affaire yi moom tamit il faut ñuy nangu ndogalu Yàlla. Parce que moom yàgg na dem di wuti di am. Kon tey bu dee dafa dem wuti ñàkk, buñ xalab kenn, nañ bàyyi noonu rek. Parce que Wally tamit du xale, du seer, du dëkk ci dëkk bi la dëkk, du ngaaka. Tey jii ñi nga xamante ne mi ngi ànd ak ñoom, bu ñu ko arrangé wul woon, foog naa ne ñun bala ñoo toog di ko wax, moom moo leen di njëkk a ne leen abal leen. Parce que du ñoom rek a njëkk mën mës a ànd ak moom, ñu bari jaar nañ ci loxo Wally, kenn gisatu leen. Peut-être ni mu doon àndeek ñoom moo ko arrangé wul. Ku nekk dem yoonu ber sa yoonu bopp. Kon tey jii man jàpp ma ne trophée bi mu ñàkk tax na ku nekk di naan sa entourage lii, sa entourage là, sa entourage lii, sa entourage là. Ku nekk di xalab ku la neex. Jaru ko.